Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Gis nañ MC Niass sànni audio yoo xam ne Tange moo ciy wax. Mais ci biir wax ji, li ñu ci intéressé ci yow mooy daf la ci tudd ne moom business lay def ci affaire bi. Ku ci mel ni yow, yaa ngi ci di ci sonn, di ci daw guddi ak bëccëg, di ci jot ay menaces. Waaye dem nga sax ba di ko àbb 10 000 francs. Est-ce que laaj nañ la ci question boobu? Nga ne yow yaa Tange moo tay. Mais Fatoumata, loolu est-ce que nekku leen di ko làqatoo noonu rek?
Waa, pare nga.
Yéen a ngi laal dara.
Aliou Badara, maa ngi sant Yàlla de, barke baay, barke Rasulullah, sama ndey liggéey na sama kër baay, barke Mouhamed, sama ndey aw ma fayam.
Macha Allah.
Sant naa Yàlla lu wér a wér a wér, waaye sant naa sama waajur bu jigéen bii. Billaay kenn du ma mag ma, ndax lan? Yow sa bopp wax nga ma ko, nee nga nguur gi daf maa fay, jox nañ ma ay millions.
Déet, waxuma ko.
Ah, posé woo ma ko question fële mbaa ma indiwaatal la lii ba émission ba sama diggante ak yow. Posé woo ma question, nga ne dégg nga nguur gi dañ maa fay. Jox nañ ma ay millions, jox nañ ma kër, jox nañ ma oto. Kon ça veut dire que bu ma demee tey bay ñaan Tange Tandian 10 000 francs, ça veut dire que man ba ma delloo ca nguur gi kon aw ma fa dara.
Da ngay làqatu.
Wuy ma ba tey bu la neexee damay làqatu ba kon Yàlla na làqatu yàgg, Yàlla na Yàlla yokk su ko, waaye ma wax la dara.
D'accord.
Tange Tandian, bu leen xool audio ba génn rek, laaj leen audio bi kañ la.
Yàgg.
Lu andi audio bi, fu mu ko waxee ak lu mu ko wundoo. Man da du question làqatu wala dara. Nee naa Tange Tandian bu ne maa ko leb 10 000, maa tey. Newuñu Fandiaye dafa Tange Tandian da ko fay 10 000 pour nekk ak moom, waaye te Fandiaye moo ñaan Tange Tandian 10 000 pour jënd courant. Ay maa tey, waaye Tange Tandian moo tey waaye.
Waaw, mais moom moo tey nag du wax ci
Ah waaw, maa ko wax, du man la tudd, man la wax, neex na ma. Tange Tandian lu mu waxul sax neex na ma. Moo tey ba teyaatoo te maag moom la ko combat bi ba Samba yaay lu mu ci góobee gar ko.
Moom mu far fi nga far ba pare mu lay.
Garaawul, amul problème. Man maa far Tange Tandian, maa ko bëgg piir. Lu ma wax neex na ma, barke yonante bi.
Ba nii nii daal.
Maa ko bëgg piir, lu ma wax neex na ma, lu mu may waaj wax waxuma ko sax neex na ma.
Kon daal moo tay moom.
Moo tey ba teyaatoo, barke yonante bi. Maa la wax lii da jàllal feneen.
Loolu benn Sénégalais mënu ci dara.
Maa la wax lii.
Dara.
Maa la wax lii.
D'accord Fatoumata, sànq ci sa biir wax yaa ngi naan ba léegi nii yaa ngi jot ay menaces. Mais souvent Sénégal léegi dafa mel ni ñoom ñuy porter presse moo leen gënal ñu dem ci yoon. Yoon lijjanti leen seen problème. Ku ci jot ay menaces da ngay génn nekk ko ci presse bi di wax di wax. Mais lan moo tax du ngeen dem ci yoon, wax ak yoon, yoon def liggéeyam, ngeen toog ne pat lijjanti li ngeen lijjanti ci suuf?
Yow sa bopp wax nga ko léegi sa sànq, xam nga di moom daf may neex parfois ci nguur. Ci journaliste. Da ngeen di wax ba pare contredire seen bopp.
Déet waay.
Ah si, yow sànq loo ma wax? Maa ngi ci nguur, ci nguur laa làqu. Maa jigéenu Antoine Félix Diome, du loolu nga wax?
Waaw, kon nag waroo.
Waaw, may ma rek, defal nànk rek, may ma rek. Yow tey bu ma demoon tey yoon, ñi may menacé ni ñu arrêté leen, lu ñuy wax? Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, c'est normal, Antoine moo ne ci ginnaawam, ñu cappee ko, ñu cappee ko, ñu cappee ko, ñu koy cappee kir daan di ko diwoo bër.
Loolu war laa tey dem.
Waaw, may ma rek, may ma rek, may ma rek. Gis nga, nee naa la Yàlla du sàkk ci fanweer di ci 15. Amul sama poste te tollooguma fu ma naa ni demal ba naa la ak Yàlla. Fu ñu génn wax ma génn tontu leen rek, ñu koy jokko maa jor jokko leen. Maa ngi dégg nag sama mag Ndeye Gueye, ndeysaan, ma koy jéggalu tamit lu bare bay te di ko masaw aussi. Muy jàmbaar fakk tëdd, bëgg ndeyam, suturaal ndeyam ba ndeyam génn àdduna. Nga baal ma fii, foog ma def fa benn parenthèse. Taxawu ay waajuram bu góor, taxawu fameem, xoolul rakk, xoolul mag. Ndeye Gueye lu mu am njaboot la, bëgg a jëkkëram, toog di sëy te Yàlla tax. Mais damaa bëgg sénégalais yi ñu yàbbi Ndeye Gueye. Ndeye Gueye doomu jàmbur la comme ku ne. Mënuñu lu ñaaw lu am rek du ñu jéem a xool. Il suffit nga tudda ndey, boo waxoon gay sax ñu ne Ndeye Gueye la.
Def ci photo.
Xoolal wax ju ñaaw ju bon ji, ñu naan Ndeye Gueye dañ ko arrêté muy jaay drogue. Defe naa bu ñu arrêté woon Ndeye Gueye mu jaay drogue sax, man yéen journalistes yi laay waxal, Ndeye Gueye di seen confrère, di seen sœur, bokk ci yéen, waroon ngeen a mën a yëkki seen téléphone woo ko, laaj ko ba am ci source yu leer balaa ngeen di bind. Mais yàkkamtuwu leen, yéen ñii di journaliste nekk si biir soo bis bi, yéen a yàkkamti seen biir. Te Ndeye Gueye mosul yàq kenn. Ndeye Gueye foo ko gis day défendre nit. Kuy wër ku dëggu, boo gisee Ndeye Gueye jàppal. Kuy wër ku sincère, boo gisee Ndeye Gueye jàppal. Kuy wër doomu aadama bu rafet xol, boo gisee Ndeye Gueye jàppal. Barke salaatu fatiha.
Effectivement.
Bi ma ko gëjee dégg léegi am na 3 weer. Yàlla rek a tax may wax, numéro am dafa ma réer, sama portable foldu bi dafa yàqu, yoratuma numéro am. Mais man bi ma gisee loolu TikTok, maa ko ñu ko capturé, posté ko, wax ci li ma ci war a wax, naan nañ bàyyi doomu jaambur bi. Jaaykatu drogue yi xam nañ leen, bandi yi xam nañ leen.
Woyu yi xam nañ leen. Ndeye Gueye fii la dem sëy ak Papa Jinne. Ñëpp naa pourquoi muy sëy ak Papa Jinne. Moom moo gën Papa Jinne. Ñi ay moromam yëpp ñu ngi dem di laal Almadi, ñii di laal Ouest Foire, ñii di laal Maris. Moom mu nekk ci gëbla ga ne dee du fa jóg. Ndeye Gueye dafa fier ci banlieue gi mu doon, banlieue bi mu doon. Fier ci jëkkëram ji mu bëgg. Toog di ko sëyal te Yàlla tax. Ndeye Gueye xaar fa alal, day xaar ngërëmal jëkkëram nga, ndax sa dëkk sa moom àjjana mu ngi ci suufi jëkkëram. Bëgg Yàlla, bëgg yonante, bëgg Seexul Xadim, bëgg ay kilifaam. Nañu bàyyi doomu jàmbur bi tout tranquillement. Ndeye Gueye nag moom am na rakk te maa ngi nii bañu ma ca leen, nañ bàyyi jàmbur tout tranquillement. Wasalaam, yeggali li nga doon wax.
D'accord.
Il fallait ma def foofu benn entre parenthèse.
D'accord, léegi loolu moom am na solo, parce que li nga wax sànq lu am solo la. Ndeye Gueye ci suñu géew bi la bokk. Donc war nañ bu ñu amee information ci moom ñu woo ko, laaj ko nag lii lu am la, ñu soog a mën a partager. Loolu tamit lu am solo la, nangul nañ la ko. Te lu ñu war a rafetlu la quand même. Donc beneen bi ñu ñëw, Fatoumata, mooy gis nañu Adji Sarr dugg ci bureau doyen des juges, foo xam ne dafa sacré. Da ko war a respecté. Adji Sarr dugg foofu, ñu koy auditionné. Moom talul boppam, talul ki muy jàkkaar lool. Mu jël téléphone am di filmer.
Lii laay waxati si yéen journalistes yi. Yéen daal, Adji Sarr moom nañ ko Adji Sarr ay ku bon ki, Adji Sarr ay kii di def. Waaye keneen ku def kooku moom du gis. Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye moo ko filmé, mu filmé ko. Gis ngeen ko, Ndeye Khady Ndiaye moo ko filmé, mu filmé ko. Li mu filmé Ndeye Khady Ndiaye ñu génnee ko, moom it génne na basam. Dañoo filmante ñoom ñaar. Day Adji Sarr jógul rek filmé Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye ko filmé, mu filmé ko.
Mais ñan ñoo porté plainte?
Lijjantuwuma ñëpp ku xam nga lan la. Ndeye, c'est normal ñu porte plainte. Xam nga ndax lan? Xam nga ndax lan ñu porte plainte? Amatuñu issue de sortie. Nañ topp plainte bi. Bu ñu porté plainte, Adji Sarr tamit ak nit a porte plainte rek, ndax dañoo filmante ñoom ñaar. Bu ñu jël li Adji Sarr filmé ñu génne ko, bàyyi li Ndeye Khady Ndiaye filmé. Yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, boo leen ci tegu seen bët ngeen wax ma.
Mais c'est pas normal.
Mais waaw, léegi lu tax? Waaw, léegi c'est pas normal, d'accord na. En tant que bureau doyen des juges, muy heure ndogu aussi, ñu may leen pause. Heure ndogu la, du question audition bi dañ koy def ñu filmante. Heure ndogu la, ñu may leen pause. Jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye ngi toog nii, Ndeye Khady Ndiaye mu ngi sës si miir bi, Adji Sarr mu ngi taxaw. Ndeye Khady Ndiaye jël iPhone am di filmer Adji Sarr, Adji Sarr tamit filmer ko. Dëkk doore fayoo ko tas, da koo filmer mu bay mu fayu. Donte waruñu koo def nag ñoom ñaar ñëpp. C'est à condamner. En tant que bureau des doyens des juges, war nañ koo jox orma. Boobu ba tey kenn mësu gis bureau des doyens des juges, même bu dul dara ñu war kaa respecté. Loolu rafetlu wuñu ko. Waaye bu leen Adji Sarr filmé. Ñoom waaw, ñoom ñaar ñëpp a filmé, rafetlu wuñu ko moom. C'est à déplorer, man rafetlu wu ma ko. Ndax tamit kooku lu mu bon bon bon, doyen des juges war nañ ko ormal. Ormal bërëbam, ndax kenn mësu koo gis. Ka filmé Cheikh Omar Diagne nag ah. Ca biir kaso ba may ma rek. Waaye bu leen Adji Sarr moo filmé, Ndeye Khady ko filmé mu fayu, ñu pare génne ko ci réseaux sociaux yi, te Adji Sarr génnewu ko.
Ñan ñoo ko génne?
Ah, laaj leen ko.
Loolu moo tax ñu porter plainte.
Laaj waa léegi dina leer.
Pour ñu xool kan Waaw.
Du mu ngi ci yoon. Mu dina leer, waaye damaa bëgg nag Adji Sarr, ni ngeen défendre kalan bee, dinañ ko défendre Adji Sarr. Adji Sarr tamit sénégalais la, am na cër ci Sénégal. Tëddalee ndey ji seex ni ngeen di waree ñee di wax seeni ñoom, dee leen xool tamit Adji Sarr li ñu koy def ngeen siy wax. Waaye bu leen xool ñeere lu ngeen def, ngeen bàyyi Adji Sarr, ngeen délaissé ko. Lii moo tax nag Sénégal moom du mën a dem, parce que xool nañ buñ waxee lii te Ndeye Khady Ndiaye ñoom Ousmane Sonko la, dañ leen di saaga wala dañ leen di calomnier wala dañ leen di wax dara. Moo tax moom doo leen wax dara Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye rek ngeen di défendre, di jël Adji Sarr di ko lii. Non, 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 duñ ko nangu. Adji Sarr am na tey ñu ko taxawal te jigéen la, dañu ànd ak moom ci combat bi fa mu yem neex, ndax li ko dal mën nañoo dal, mën nañoo dal suñuy doom. Duñu nangu Adji Sarr ñu koy jël di ko jàpp, di ko maltraité, di jël lu bon di ko teg ci kawam. Duñ ko nangu. C'est il est temps ñu arrêté. Adji Sarr newul yow mii yaa ko violé, newul man ma keneen ak keneen ko violé. Gis na guroo góor ñi nekk biir Sénégal ñëpp, mu ne ci Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko ne tamit ne waaw, dem naa fa, demati naa fa. Kon ñaari citoyen sénégalais lañ, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, fu dëgg bi nekk ñu xam ko.
Dem naa fa bokkul ak violé naa ko quand même, loolu moom.
Lépp dina leer.
War ngeen koo mën a nangu tamit.
Waaye yootu war ngaa mën a nangu tamit Adji Sarr la mu wax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.